Suratul Baqara. Yàlla di ñu ciy nettali ni mu bindee suuf ak ni mu bindee asamaan ak xeeti gàncax yi mu saxal ci kaw suuf, yoo xam ne wuute nañu couleur, wuute ay caf nga, te la ca gën a yéeme, menn ndox rekk moo leen arrosé. Yàlla ci ndox mi mu jëlee ci niir yi, ci la saxal kaani mu wex xat, mu saxal ci limon mu forox, mu saxal ci banaana yeeg pom yi mu saf suukar. Kon Yàlla bu nekkutoon xakiim, bu tawalee waa kaani ba ñu ñoral, day wax ne téye leen seen kaani yi, ma tawal ñi nga xam ne seeni gàncax dafa war a saf suukar ci diggante pom yeeg banaana yeeg ci aju. Bu paree tamit mu seet weneen xeet wa ci ñi nga xam ne la ñuy bay dafa nekk lu forox. Waaye mennam ndox rek Yàlla saxal ci gàncax yu wuutee couleur, wuutee caf nga. Kooku Rabbul izzati wal jabarut rek moo man loola. Moo tax mu ne allazi mooy buur ba nga xam ne jaala bind na lakum ñaan leen al arda suuf firaasan mbir mu muy lal. Bu la neexee daw, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, te loo fi yàgg-yàgg du la sàppi. Foo nekk fu dul suuf bu yàggee sàppi la. Avion li muy neex neex, boo ci yéegoon 2 waxtu, 3, 5, wàcc rek ngay bëgg. Boo yéegoon ci bato yi nekk ci biir géej gi, balaa 2 waxtu, 3, wàcc rek ngay bëgg. Waaye suuf nag loo fi yàgg-yàgg gën fee bëgg a yàgg. Moo tax kon moo def loolu suuf. Bu ko neexoon mu nekk luy rëngi-rëngi yëngatoog ñun ñi dee, comme ni ngeen koy déggee ci yeneen i réew yu bari. Yàlla nag musal ñu ci lu dul ñam namu ci ñoom ak nattu, te ñenn rek la ci ñu bëree bëri. Ba tey fa axraja mu génnee bihi ci ndox moomu nga xam ne moom la jëlee ci niir yi, samaraati xeeti meññant yu wuutee ay caf nga, wuutee ay couleur, risqan muy wërsëg lakum ñeel leen, ngeen man cee lekk, man cee lexal seeni bàyyi may. Kon falaa taj'alu bu leen def li laay ñeel Yàlla andaadan ay ndend, di jaamu ñeneen ñoo xam ne mënuñ bind dara. Wa antum te mbir moomu yéen ta'lamuuna xam ngeen ne Yàllaay bind, waaye ña ngeen wutal bëgg a wutal Yàlla ay ndend di leen jaamu, mënuñ bind dara. Kon boo bëggee noppalu, toppal kiy bind te bañ a topp ki ñu bind. Rawatina nag loo xam ne kuy xërëm yaa ko tabaxal sa bopp wala ngay yett ko. Am ci ñoo xam ne sax la ñuy defar bu ñu xiifee lekk ko ci seen yàlla ya. Foofu nag la gàtt xel ya. Kon suufa ngoo Yàlla bind ko, dëxal ñu ci njariñ lu fees tepp, ba tax na gox bu ne, réew mu ne, lu leen mën a dund moom Yàlla dëxëñ na ko ca suuf sa. Buñ nekkul ci politique ak ci fecc ak taggante, duñ jëggaani dara. Buñ nekkee ne nekk ñu yàccaaral di politique, nekk mbub muñ dul summi, fu ñu nekk tëgg ak fecc ba gën koo bëgg ñi leen ko indiloon, su boobaa ci jëggaani dund la ñuy dee. Te ku jëggaani lu la dund, da nga jëggaani lu la faj. Moo tax réewi Afrique yi sonn lool. Koo xam ne li ngay dundee France la bàyyeekoo wala Amérique, soo liggéey boo dee, boo feebaree tamit foofu rek lañ lay mën a yóbbu ñaareel, wala garab bu jógee ko foofu ñëw mën laa faj. Kon lu jar a bàyyi xel. Aaya bii nag mu tofal ci Yàlla ngi bëgg a wax ak musrikuuna yi ak munaafiquuna yi, ñii weddi alquran ne alquran de yonentu bi moo ko créé. Yàlla ne leen wax ju leen yee la te fekk yëgu leen ko, ndax yonentu bi qurayshi yu la, hashimi yu la, arabi yu la. Li ëpp ci yéen ay arab ngeen, lenn ci yéen hashimi yi na leen, ñenn ci yéen qurayshi yi leen, ñenn ñi absami yu lañ. Waaw, ñenn ñi nekk yeneen i famille ba ni Tamim ak yi ca aju. Waaw, su fekkee ne nag yonentu bi moom mi arab moo mën a créer 114 saar, muy 114, kon yéen ñii di arab comme yéen, comme moom, lu ngeen gàtt gàtt aliwa war ngeen a mën a defar ba 10 saar. Saar nag mooy lu am commencement, am làmboo maanaa. La ca gën a gàtt, inna a'taynaaka al kawsar, di ñetti aaya. La ca gën a gudd, suratul Baqara. Yàlla na leen kon nag faatu bi ashri suwarin mislihi muftariyaat, mënuñu indi dara. Mu ne wàññil naa leen juróom-ñeent yi, léegi indi leen ma benn. Ñu jéem jéem, mënuñ indi dara. Mu ne du ngeen ko man ba mukk nag. Aaya bi bokk na ci maanaam li mu'jizaatul alquran, bokk na ci maanaam ijaaz gi Yàlla def ci alquran.
Nga xam ne ñi paasee ñi ñëw ba bay àdduna tukki, ku mën a indi lu mel ni alquran amul. Loolu lay wax si. Moo tax mu ne wa in kuntum, bu ngeen nekkee fi raybin ci sikk, mimmaa ci la nga xam ne nazal naa wàccee nañ ko muy alquran ala abdina suñ jaam bi di sayyiduna Muhammad, faatoo na ngeen indi bi suratin ci saar min mislihi wu mel ni alquran ci nose, mel ni alquran ci balaaxa, mel ni alquran ci solo lu fàddu. Wa doxoo na ngeen woo sax suhadaakum seen yàlla yi ngeen jàpp ne yàlla lañ, ñu ñëw dimbale leen, min dooni laay tudduñu ay yàlla, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu ne alquran ji yonent bi moo ko kereel boppam. Fa in lam tafaalu, su fekkee nag defu leen ko ngir rek lottu, walan tafaalu, tu ngeen ko def mukk. Su boobaa nag kon comme du ngeen mënu leen ko def, du ngeen ko def mukk, fattaqoo na ngeen ragal naara safara alati safara sa nga xam ne waquuduha mattam ma annaasu mooy xéeféer ña, wal xijaaratu ak doj ya ñuy doj ya nga xam ne moom la ñuy jaamu ak xiram yi nga xam ne moom la ñu xettoon. Te safara woowa uiddat xadoof na ko moom yàlla lil kaafiriina ñeel xéeféer yi pour war leen cee mbugal. Mu ne su leen wóoree ne alquran mënu leen koo indi ci lu teew te du ngeen ko mën a indi ba mukk, fa in lam tafaalu walan tafaalu jooju bokk na ci ijaasul quran, du ngeen ko def ba mukk. Xoola ba ko yàlla waxee ba bés ni ki tey amul kenn kenn ku mën a indi lu mel ni alquran. Benn dof rek moo doon jéem, te jéem guy def guy feeñal ak tële, ñàkk a def dese kumba sax moo ko gën, muy Musaylimatul Kazzab. Moo taxaw ne day topp ndar wan naasiaati naan wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Xoolal wax ju soof jooju. Demaan na ba naan yaa dafdau bintu dafdaayni daa iman tunaqnaqiina. Mu ne ko yow mbott mi di ñaari mbott jur la, toujours maa ngi la dégg rek yaa ngi sab ndoxam la féetee kaw, ban bi mi ngi la féetee suuf, lu waxi dara. Kon rakiikatun la, rakiika la, te rakiikatun fi lafdiha wal maana qawluhu wa taaxinaati taxna la ulamaa balaaxa di ko wax di ko ñaawal. Kon gis nga tamit bi yonent bi passé ñi fi feeñ ci saxaaba yi ak ngeen jamono xante ku ci mën a indi lu mel ni alquran amut. Noonu passé taabi'i nañ jamono xante ak ñoom ku ko ci mën amut. Gis nga ko di ñëw a ñëw ba ci Salmaanu Rusdi mu yàggut mi newoon day jéem a sobote alquran ak yam, waaye dafa mujj soof ba nga xam ne dañu mujj neenal deretam ni ko waa Iran yi tegee ba ku xumay ni ku ko gis rek ñi war a rey ñu mën a faat ab bakkanam ak ñu mel ni ñoom. Kon alquran ku ko topp ndoor soof, ndax laa yatihi l baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi. Yàlla nag saa yu waxee safara safara ba nit ñi jàq, dana wax ak aljana ba ñu kontaanaat. Moo waral képp kuy waaraate kat war ngaa jàngee waaraate ci yàlla. Su fekkee da nga fee nekk di waaraate naan diriyànke di la diglu nga naan aljana di leen jay ci seen létt yu bon ya ñu defaat seen xeesal yaag yépp, ñi nekk ca bañ xëy dugg safara la leen ko yóbboo yaa nga ca. Waaye soo fa nekkee tamit di leen ragalloo safara safara safara, soo moytuwul ku la jàpp rek dana mujj toxal maanaam ond bi, wala maanaam mu fexe ba jàpp beneen poste ci kale yi. Moo waral kon del wax safara safara ba nit ñi jàq, nga waxaat aljana ba nit ñi yaakaar, ndax nit dafa war dund ci diggante ñaari maqaama, baynal xawfi war raja. Del yaakaar ba mel ni aljana bu ca kenn dugg yow lay doon, léegi-léeg nga ragal a ragal ba mel ni safara bu ca kenn dugg yow lay doon. Waaye boo demee ba toll ci lalab sukkuraat nag, ragal sànni fële, yëg ne li may bëri bëri bàkkaar, li may bon bon, lu may bëri bëri ay toppaange, war naa tey gën a jaam boo maanaam borom boo xam ne ku tabee la, ku baax la, ku bëri yërmande la, ndax moo tuddee boppam innahu huwal barru rahim. Moo tax mu ne wa bashiri, na nga bégal yow yonent bi, allazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ, amanoo dëggal nañ seen ngëm ci yàlla, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, nang leen bégal anna lahum, anna bi maanaa bi anna lahum, ci naka ñeexal na leen jannaatin ay tool tajri yooyu dana daw min taxtihaa ci ronam ya al anhaaru sew nde yay ñeent. Te nag kullama rusiqoo saa yoo xam ne wërsëgaleef na leen minhaa ci aljanna yooya min samaratin ci xeeti meññanti risqan mu di wërsëg, xaaloo ñu ne haada wërsëg wii de lazi mooy ma nga xam ne, wala haada wërsëg wii lazi dafa mel ni wërsëg wa nga xam ne rusiq naa wërsëgaleef nañu ko min qablu ci njëkk ñi dugg aljana. Lii de muy pom bi nga jox ñu yow yàlla ak banaana beeg li ci nekk ci maanaam xeetu jus yeeg mi ngi mel ni yañ doon naan ci aljana ak yañ doon lekk, dañ doon naan ci àdduna ak yañ doon lekk. Yàlla ne déedéet, wa uutoo joxeef na leen Bihi ci xeeti meññent yooyu ak wërsëg woowu, mutashaabihan muy aji niroog bu àdduna bi ci ay couleur te wuuteeg ñoom ci caf nga. Wala hum aji nekk la ñeexal leen fiha ci aljana azwaajun ay soxna mutaharatun yoo xam ne dañ leen a laabal ci reegal ak ci taflit ak ci nandaxit ak ci xeeti sobe yépp. Wahum ñoom ñooñu tamit xaaliduuna way béel lañ fiha ci aljana ja, buñ ca duggee tamit dootuñ gën a ti mukk de. Kon gis nga Yàlla kenn la. Mu ne bu ñu duggee aljana, aljana ji ay sewnde ñooy daw ca ron garab ya. Sewnde ñeent la, waaye bu ko tuddee bala koo firi, ma ngi koy firee ji ca suratul Qitaal, di xiimim gi mujj ci xiimim yi. Foofu la koy firee ji. Foofu la waxee ne anhaarun min maa'in ghayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamarin lazzatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffa. Kon dana wax anhaar ci téere bi lu bëree bëri bëri, waaye ca xiimim rek ngay fekk mu firi ko. Benn sewnde bi day nekk ndox moo xam ne tàngul ba ëpp, seddul ba ëpp. Bu seddee ba ëpp doo ca mën a naan lu bëri, bu tàngee ba ëpp doo ko mën a naan. Benn ba dafay nekk maanaam soow, beneen sewnde ba day nekk sàngara, waaye sàngara soosa bokkut ak bii, ndax bii day yàq sa xel, te bee day gën a nàmm sa xel. Ku muñ bii nag mën a naan ci bële, ku naan bii nag doo mën a yegg ci bële, ndax bii dafa xasaw, sobewu, di yàq sa xel, yàq sa jëmm, indil la ay jàngoro yoo xam ne loo ci naan rek dencal lu ko xëpp ne danga ko fajoo ëllëg. Beneen ba tamit day nekk lem goo xam ne tabaarakallaahu bu ñu segg la, bu sell, bokkut ak lem gi nga xam ne ay yemba ko boole, boole ay matières yu wuutee, tabaarakallaahu nga door di ko door a mën a jëfandikoo. Léegi nag buñ duggee aljana jooja, ñu indil ñu xeeti fruits yi ak xeeti naan yi. Siise siise yi buñ ko ne jàkk rek ne ah, lii de mooy lañ doon lekk ci àdduna. Yàlla ne leen mos leen, da ngeen xam ne duñ benn, da ngeen yëg ne caf nga yi couleur yi wuut, couleur yi ñoo niroo, waaye caf nga yi wuutee na. Boo lekkee rek yàbbi saalik ne ah, dëgg dëgg nag couleur yi wuute ñoo niroo, waaye caf nga yi wuutee nañ, bii ak bii duñ benn de. Moo tax mu wax loolu ne kullamaa ruziqu minhaa min samaratin rizqan lakum qaalu haadha allazii ruziqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan wa lahum fiihaa azwaajun mutahharatun. Azwaajun mutahhara mooy jigéeni aljana ya duñ am reegal, duñ am doom, te seen digg doole, seen digg kàttan lañ la koy joxee, amul màgget timit. Jigéen gu ne mi ngi dund ci aasu 33 at, muy limab jàlla. Moo waraloon yonent bi ne màgget du dem aljana. Ba nga ko waxee waaja, màgget ma yooxu jël suuf sa di ko sotti ca boppam ba. Yonent bi ne ko ngaa jàngoon alquran? Mu ne ah kay. Mu ne ko xanaa jàngoo? Mu ne inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Ci nii nga màggatee, bu ñu la dugaloon aljana, bànneex ba sax da lay seeyal. Te nii nga duggee màggatee, boo duggoon aljana mën nga koo salteel. Aljana nag luy salte amul fa ak lu ñuy salteel. Kon ci sa digg kartan ci ngay dugg aljana. Su boobaa tamit góor ñi noonu la ñuy toll, soxna yi toll noonu. Góor gi gën a néew soxna ci aljana, gën a néew lu mu jaamu Yàlla, dana am 4000 ci misaal ciy jànq, 8000 ciy jeeg, 100 soxna yoo xam ne xuuru ay ni la ñuy doon. Su boobaa nag foofa amul tële, amul ñàkk kartan, amul dara. Moo waral kon nag ku muñ soxna yi la lewut fii, soo ëllëgee Yàlla nag jox la ci soxna yooya, te su boobaa yaakaar naa danga ca doyal. Kon nag te la ca gën a yéeme, amul joxe dépense, duñ la laaj dara, xéewal yi duñ jeex, te yow doo xam fu muy bàyyeekoo, doo ci am benn coono. Kon nag wuutee naag aljana ci, maanaam àdduna dafa wuuteeg aljana ci yu bëri. Aaya bii tofal ci nag mooy inna Allaaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa. Li ko tax a wàcc, Yàlla dafa tuddoon ci téeréem bi Ankabut, ba tuddee na ko aw saar muy jargoñ, tudd na tamit weñ. Léegi nag yahuud yi commencé naan waaw, Yàlla mi ñu wax ne ku màgg la, naka lay tuddee ci téeréem bu màgg bi ak moom mu màgg mi mbir yu xeebu yu ñàkk solo yi mel ni weñ ak mbir yu xeebu yu ñàkk solo yu mel ni jargoñ? Bañ waxee loola nag, Yàlla wàccee aaya ji wane ne man Yàlla bàyyiwuma benn détail. Lu mbir rëy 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 danaa ca wax, lu mbir tuuti tuuti tamit danaa ca wax. Te yéen ñi xeeb yoo, da ngeen a xamul rek. Xanaa xamul leen ne yoo mbindeef la mu tuuti mu yéeme, ndax yoo li muy tuuti tuuti, lépp luy maanaam tabaarakallaahu ñay di am rek, yoo am na ko tay, maanaam yoo am na lu ñay amut. Ndax ñay amul ay mbagg, te ñay yoo am na juróom benn tànk ak ñeenti mbagg. Jàllar bi ko am bakkanab ñay, jàllar bi ko am tamit geenu ñay. Mu nekk koo xam ne lu am yëg-yëg la, lu Yàlla bind yoo moo ci ëpp yëg.
Bu la doon matt booy xaw a yëngatu rek mu daw, dafa am yëg. Ñetteel bi, yoo mi ngeen di xeeb, lu Yàlla bind moo ci ëpp fit. Moo am fitu fekk bakkan buur boo xam ne garde corps yaa ngi ko wër, yore seeni ngànnaay, mu dal ca bakkan ba matt ko. Te yoo mi ngeen di xeeb moo mën a fekk mbër mu entraîné, nekk champion wu jamonoom, mu daan ko te bëreewut ak moom, ndax day ñëw rek pikiir ko feebar, mu jëlee ci maanaam jàngoro dee. Kon yoo xeebu wut de, Yàlla bindut lu xeeb, Yàlla bindut lu dul jariñ, lu mu bind rek am na lu man. Moo tax xukamaa yi di wax ne fit wi nekk ci yoo bu nekkoon ci gaynde, doomu aadama dootul dundati ci kaw suuf, ñëpp dee nañ. Ndax da ngay tëju sa néeg, nekk sa saal, say soxna wër la, say doom, mu jéggi ñëpp ñëw dal ci sa bakkan. Loolu bu ko gaynde manoon, kon ñëpp dee nañ. Kon nag yoo nekkul loo xam ne lu xeebu la de. Kon arab yi danañu sadd ci yoo maanaam ñeme, comme ni ñuy saddee ci léeb xorondong, mën a dajale ak mën a fàggu dundam. Ba lenn ci ñoom danañu denc dundam 7 at. Kon loolu lépp Yàlla wane ne kon binduma lu xeebu, binduma tamit lu tuuti. Lu ma bind rek am na njariñ. Te gis nga weñ yi ngeen di xeeb ak ngelaw li, bu taxutoon ak ñoom àdduna day xasaw ba kenn du fi dund. Xet ak àdduna ñaara ko yóbbu, mooy weñ ak ngelaw. Bu ngelaw amutoon, weñ amut, àdduna dana xasaw ba kenn du fi dëkk. Te ñaareel bi, yoo ak weñ Yàlla bind na ko ngir toroxal kuréel. Benn buur dafa mos a toog def discours, weñ wi ñëw dal ci bakkan ba, mu xëcc ko dàq, mu dalaat ca, mu xëcc ko dàq ba mu ngi dagg discours am ba. Benn waa ji ko: xam nga li tax Yàlla bind weñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa bind weñ ngir toroxal jabaabirata ya, kàccoor ya. Ndax ñi lay escorté nag, li ñuy mën a yore sa sécurité, sécurité weñ ak yoo bokkut ci. Kooku moom kenn mënu koo dàqal. Boo fi nekkee tamit, Yàlla jox lay kër, koo luye bu la fay bu weer dee nga génnee ko. Léegi-léeg nga am locataire yoo xam ne mënoo leen a génnee. Benn janax yaa ngi sa biir kër, mënoo ca dara. Mbóot yaa ngi fa, mënoo ca dara. Yoo yaa ngi fa ak weñ yi te mënoo ca dara. Te bu weer dee duñ la fay dara te dañ lay lor. Kon Yàlla xakim la. Moo tax buur ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yastaxyi, du bàyyi ngir xers, an yadriba, muy sadd, masalan léeb maa léeb wow, ba'udatan yoo la, wa maa fawqaha, wala lu ko kawe ba mel ni maanaam, ba mel ni ñay. Waaye fa ama lazina daal ña nga xam ne amanoo gëm nañ, fa ya'lamuun danañu xam ne annahu naka léeb boobu alxaq mooy dëgg ju sax min rabbihim bu bàyyi ko seen borom. Waaye wa ama lazina daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, fa yaquluun danañu wax ne maaza araada laahu, an lan na mu Yàlla bi haza ci lii masalan ci léeb, tamyiz la. Waaye Yàlla ne yudillu dana réeral bii ci léeb wii kasiran ñu bëri, wa yahdi dana gindi bii ci léeb wi kasiran ñu bëri, waaye wa maa yudillu du réeral bii ci léeb wi illa al fasiqin ndare kàccoor ya. Ñoo ñaay ñam mu ne allasina ñooy ña nga xam ne yanquduna dañuy firi ahdallaahi kóllëre rek Yàlla min ba'di misaaqihi gannaaw bi ko Yàlla feddalee, te mooy topp yonantu bi, gëm ko, bañ a nëbbu ay melo. Wa yaqta'uuna ñuy dagg maa amara laahu la digle na Yàlla bihi ci moom an yusala ba jokkeef ko, te mooy jokk seen mbokk gi, jokk Sayyiduna Muhammad. Wa yufsiduna ñuy yàq fil ardi ci suuf. Ulaayka yooye gaay melokaanu ñetti melokaan yu bon yii hum ñoom laa wax dong alxaasiruuna ñoom a di way perte ña de. Kon gis nga ko, dafa bokk ci seen jikko dagg kóllëre, dafa bokk ci seen jikko ñoom munaafiquuna yi dagg loo xam ne Yàlla digle ñu jokk ko, dafa bokk ci seen jikko yàq suuf di ko gàllankoor ci ak weddi ak tamit di feesal suuf tepp ci ay bàkkaar. Yàlla nag indi tabaarakallaahu istifham boo xam ne taajub la, ne kayfa takfuruuna, kaawteef naka ngeen di weddee billaahi ci Yàlla, wa kuntum te nekkoon ngeen amwaatan di toqantal maniyu ci seen biir ndiggi, seen ndiggi waajur yu góor yi, fa ahyaakum mu dundal leen maanaam ci seen ruxumu yaay yi, gannaaw si gi mu génnee leen fa dundal leen ci kaw suuf ba seen diir jeexee, summa yumiitukum topp mu ray leen, summa yuhyikum topp mu dekkilaat leen ci seen biiri bàmmeel, topp nag ngeen jëm ci péncam Yàlla ma, ñu fay leen seeni jëf. Moo tax mu ne summa topp gannaaw si ga turja'uuna def na dellu leen yéen ñëpp ilayhi jëmee leen ci Yàlla mu fay leen seeni jëf. Huwa moom buur boobu war na fay seeni jëf. Allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa daganal na lakum ñaan leen maa fil ardi li nekk ci suuf jami'an li muy mboole seen lépp lu nekk ci suuf moo leen ko bindal tàggatal leen ko. Summa stawaa topp mu jublu ila samaa jëm ci asamaan fa sawaahunna mu mujjal leen sab'a samawaatin ñi di juróom-ñaari asamaan. Wa huwa moom Yàlla qadirun aji hattan la wala alimun aji xam la bi kulli seen ci lépp lëf de. Yàlla ak leen yéem naka ngeen di mën a weddee lu weddi wuhut.
Naka ngeen di wanee gannaaw loo xam ne lu gëmu la, te mooy man buur bi leen jëlee ci lu xeebu muy toqantal ma niyu, ma roof ko ci seen ndiggi waajur yi, denc ko fa. Te lu sa waajur feebar feebar, luñ ko opéré, lu accident ba rëy rëy, kenn du gis toqantal ma niyu mu tasaaroo. Fa ma ko denc kenn xamu ko. Ma jël ko denc, mu jël dénk ko yaay ya, ñi denc ko ci ruxum ya. Bala ma soob benn ngeen def fa 4 weer, ma door caa war rooxu ngeen lekk li seen yaay yi lekk, di ca naan. Seen logement ba neex lool, tàngut ba ëpp, seddut ba ëpp, seen lekk ak seen naan dara tardewut, te mosuñ leen indil facture. Ngeen nekk te lu ma soob 6 weer moo ca gën a tuuti, 9 weer moo gën a mat, 5 at wala 4 at moo ca gën a bëri. Comme imaamu Maalik yaayam ëmb na ko 4 at, ñi ne 3 at. Ngeen door a génn ci kaw suuf nag, ànd ak lompañ lool, mënu leen a dox, mënu leen a wax, ñi leen di teete ba ngeen xëy nekk ponkal, mën a wax, mën a dox. Amu leen dara lu ngeen may njukkalee lu dul di ma weddi ci man mi leen jaarale fii yépp. Léegi nag gannaaw si loolu daa leen rayaat ni xar suuf dugal leen ci, ngeen nekk fa lu ma soob, ma dekkilaat leen, pang leen, indi leen ci mennam pénc, fay leen sama seen jëf yi ngeen doon jëf. In xayran fa xayrun wa in sharan fa sarun. Kon de man yéem naa man Yàlla naka ngeen may weddi ak fi ma jaar ak yéen. Kon gis nga ko, aaya bi déggee ngeen ci ne suuf la Yàlla njëkk a bind, waaye asamaan la njëkk a tàllal. Ndax bu bindoon suuf tàllal ko door a bind asamaan, ñu gàtt xel ñi dañuy wax ne Yàlla dafa taxaw ci kaw suuf door a bind asamaan. Moo tax mu ne wal arda ba'da zalika daxaaha. Kon nag suuf la njëkk a bind, waaye asamaan la njëkk a tàllal. Léegi nag bind ko nag mu nekk mbaar mu yaatu mii, yaatu waaye ma fa mu yem Yàllaa ko xam, te lépp bilaa imaadin tarawnaha. Suuf tamit gis nga ni mu toll, la ko Yàlla dëgëralee moo ko xam. Waaye toujours ci Alquran bu Yàlla tudd suuf da koy mufratal ne al ardu, buy tudd bi maanaa asamaan da koy jamoo. Li ko waral suuf juróom-ñaar la, asamaan juróom-ñaar la, waaye suuf juróom-ñaari yépp ñoo niroo couleur, ñoo niroo matière. Juróom-ñaari matière yi niroo yi nag ak maanaam couleur yi niroo yi mu génnee ko jàppee ko muy benn, moo tax mu def ardu, doo arduna ñaareel. Donte dagan nañu yéegal ko ci jamoo muzakkar salim, rafaaxee waaw lu muy defati yaa. Waaye toujours samaawaat ngay jàng moom juróom-ñaar la, waaye couleur yi dañoo wuutee ba tey tamit, gannaaw matière yi tamit dañoo wuutee. Soo doon seet asamaan su njëkk moo asamaanu ñaareel niroo tolloo, niroowuñ couleur ak ba ca ñetteel ba ba ci juróom-ñaareel ba. Asamaan su ne nag ak moromam doxab 500 at la. Asamaan su njëkk si ak suuf si tamit doxab 500 at la. Benn bi boo ko seetal fa mel ni fuurit mu way muñ dajale. Bu njëkk bi boo ko laalee wala nga xool ko loolu lay jox. Bu ñaareel bi dafa mel ni per, bu mel ni verre bu ñu rattaxal bu weex. Bu ñetteel dafa mel dañ ko liggéey ci matière weñ gu ñuul. Bu ñeenteel bi dafa mel dañ ko liggéey ci përëm. Ba tey maanaam bu juróomeel bi dafa mel dañ ko liggéey ci xaalis matière bi. Juróom-benneel bi dafa mel dañ ko liggéey ci wurus. Juróom-ñaareel bi dafa mel dañ ko liggéey ci ay peme, ay per. Kon couleur yu wuutee yooyu ak matière yu wuutee yooyu moo waral toujours fu ko Yàlla tuddee da koy jam'o, jam'o mu annas salim, te mooy rafaaxee dàmm lu muy defati rek kasra. Léegi nag aaya bi tofal ci Yàlla ngi ciy jàngal xalifa, xilaafa gi mu xilaafaal suñu maam Aadama, nga xam ne moo njëkk a nekk xalifaab Yàlla ci zahir ci kaw suuf, waaye ki njëkk a nekk xalifaab Yàlla ci baatin mooy Seyduna Muhammad. Moo taxoon Ibnu Farid ba ko sataxaat yi daane wëlli yi daane mu waxee ci làmmiñu yonantu bi ne inni wa in kuntu ibnu aadama suratan fa lii maanan waaxidun, fa lii maanan waaxidun bi ubuwati, fa lii maanan shaahidun bi ubuwati. Mu ne su fekkee de dama nekk di doomu maam Adama, am na aw melo wuy seedee man maay baayam. Loolu fa waxee ci làmmiñu Seydina Muhammad. Ndax wëlli yu bu ne bu ko sataxaat daanee la mu jeex rek ca loolu lay waxee. Bu jeexee ci jëmmi Yàlla ja, làmmiñu Yàlla lay waxee. Bu jeexee ci jëmmi Seydina Muhammad, làmmiñu Seydina Muhammad lay waxee. Bu jeexee ci jëmmi Isa wala Moussa ci lay waxee. Cheikh na Tijaan nag boo gisee mu gën a foor yeneen wëlli yi, sataxaat yooya musul koo daane ba mu wax lu hëpp xel, ba mu wax loo xam ne bu hëpp bu paasee dafa nekk lu xel mënta gëm wala lu jëf mënta, lu cër mënta jëfandikoo. Moom toujours lu mu rëy rëy rek ma nga ànd ak sa bopp. Moo tax bam ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin.
Tabaarakallaahu, Muhammadul Xaali laaj ko ne ko da ngaa nekk ci màndi gi daan daj wala yu wala yaa ngi ci wuri? Mu ne ko maa ngi ci wuri de. Mu door ko nag ne ko ndax Abdul Qadir Jilaani waxoon na loolu? Mu ne ko wax na dëgg, waaye benn tànkam balaa waxoon, te ci jamonoom la ko tënkoon, te ñett yëf a taxoon. Jamonoom lépp moo ci ëpp xam-xam, moo ci ëpp wilaaya, moo ci gën a rafet askan. Man nag sama ñaari tànk yi laa wax, te maa ngi ko wax min ladun aadama ila nafxi fi suur, xadamaaya haataani laa wax. Kon ba bay àdduna tukki dootoo déggati ko ko waxati. Mu ne ko ndax Yàlla dafa lott ci bind wala yu bu la gën a foor, jox ko lu gën a rëy lim la jox, ba kooka wax lu gën a rëy li nga doon wax? Mu ne ah kay, kartanal Yàlla man na ko comme ni manee bind ku gën a foor yonantu bi, jox ko lu gën a rëy lam ko jox, ba kooka wax lu gën a rëy la yonantu bi daan wax, waaye ba ko kartanal la ma ne coobar ya namu ko. Kon Aadama ngoog premier xalifaam, di premier xalifa Yàlla ci zahir ci kaw suuf. Li ko waraloon nag, naka jekk suuf amoon nañu fi dëkk, am ñu dëkkoon ci asamaan di ay malaaka, banu jaam dëkk ci kaw suuf, ci la Iblis bokk. Bañ fi nekkee nag di tuurante dereet, di yàq suuf, indi ak bewte, Yàlla xebal malaaka yi dëkkee asamaan su njëkk si, dàq leen, ñi dëkk ci doj yi, ñi dëkk ci montagne yi. Suuf nag amatul ku fi dëkk diiram lu mat 70,000 at. Yàlla nag dajalewaat malaaka yi ne leen damaa bëgg a undi ku ma wutal ci kaw suuf. Moo tax ñu ne ko atufsidu fiha, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, ndax da ngay defati ci kaw suuf ku koy yàq comme ña fi njëkkoon nekk nañ ko doon yàqee. Yàlla na leen inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamut. Ki ma fi indi xam naa ci moom loo xam ne xamu leen ko, te danañ ci yegsi. Loolu tamit liñ ciy jàngee mooy ndeke diisoo lu ama am njariñ la. Loo nekk nekk buur wala nga nekk kilifa ak kër gi, ak lu sa may rëy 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 rëy, soo bëggee sa doxalin yàgg, sa doxalin jub, del diisoo ñu ngi ko séq. Ndax Yàlla bu ko neexoon rek mu xëy ne sëpp aadama ci kaw suuf te du diisoo kenn. Kon bu ko defee day jàngale. Yonentoo ëpp ñëpp xel, waaye la xel may rëy rëy rëy, Yàlla defe ne ko del diisoo, wa shawirhum fil amri. Kon ndeke diisoo nekk na lu ama am njariñ. Xukamaa yi daanañ wax ne ñett duñ doylu ci ñett. Nit lu xelam rëy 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 du doyloo diisoo boroomi xel yi ñu yokkal ko. Fas lu mën a mën a daw du doylu karawaas buñ koy xuppee wala di ko ko dóoree. Bu doon léegi nga ne oto yi, lu oto ba baax baax mënta ñàkk essence wala gasoil buy tax mën a def, bu ko amul du tàkk. Naka noonu mën a jigéen lu mu fegu fegu ak lu mën a mën a jaamu Yàlla du doylu ci ut jëkkër joo xam ne moo koy wéttali, parce que xarisa la boo xam ne Yàllaa ko ko mooñaale. Mu waral kon diisoo nekk na loo xam ne lu ama am njariñ. Moo tax tamit Yàlla diisoo malaaka yi ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Waaye tamit gis nga ko bam ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ñoom tamit ñu taxaw ne ko naka nga fi indeetee keneen te ñun ñoo gën a xeyoo nekk fi xilaafa. Kon nekkee daal li ngay déggee mooy buur buñ ko mas a fal, fokk mu am ñu la contre nekk ca gannaaw ne kii fal gi ñu ko fal xeyoowul ko. Amul benn place bu ñu mas a jox nit te maanaam nit taxul taxawul discuter ni lii xeyoowul. Moo tax Yàlla bi mu njëkkee def aadama muy xalifa, malaaka yi ne ko ñoo ko xeyoo, ndax wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Gis nga tamit Yàlla ba mu jëlee banu Israël indil leen buur bu ñu tuddee Taaluta, ñu taxaw taxaw discuter ne ko anne yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulk ndax walam yu'ta sa'atan minal maal. Yow Yàlla naka la koy defee ki bëgg a def kii buur? Wax loola yonentu ba, ñun ñoo ko gën a xeyoo nekk buur, mi ngi nii yow dara boole ko amul xam-xam. Yàlla ne ah kay, inna laa astafaahu alaykum, man Yàlla tànn naa ko ci yéen, tëbb ko xam-xam ak jëmm ju rafet. Kon tamit man Yàlla maa tëbb, maa tànn Aadama ci seen kaw. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Kon naka jekk loo bëgg a samp rek ne diw la rek, dana am ñu taxaw opposé. Opposant mënul ñàkk ci àdduna, loolu la Yàlla lay dogal. Bu doon kenn ñàkk maanaam oppose ku ko opposé, kon Yàlla ñàkk ko, waaye tey la ko gën a bëri. Kon moo tax mu ne inni naka man jaailun aji def si laa, jaail bi maanaam sa ajaalu fil ardi ci suuf xalifatan kuutal, koo xam ne dama koy roof sama melo, muy doxee sama melo, yore sama kàddu. Xaaloo malaaka yi ne ko atajalu, ndax da ngay defati fiihaa ci suuf man koo xam ne yufsidu dana yàq fiihaa ci suuf ci ay moy, comme na fi ba niw jaan nekkee woon di ko yàq, wa yasfiku muy tuur dima a deret, comme na fi ba nu jaan nekkee woon di tuurante ay deret. Sama borom ne leen ñu tofal ca bi ne ko wa nahnu ñun nu sabbihu danañu sàbbaal bi hamdika mbir mu ñu làmboo sant sax, Wa nuqaddisu, danañu sellal, laka ñeel la. Lépp lu xelloo yow lañ lay jox, lu xelloowut ak yow duñ la ko jox. Damay ragal nag nga indi fi koo xam ne du xam sa xel la. Kon bëgg na ko war na ko ñun ñoo xelloo li nga bëgg a def. Qaala, sama borom ne leen, inni naka man, a'lamu, xam naa, maa laa ta'lamuuna, loo xam ne xamu leen ko ci ak maslaa ak li ma nëbbu ci moom, ci kuy topp ak kuy mooy, xamu leen ci dara. Kon gis nga, boo gisee Banu Jaan yi wax lii, dañoo xool ci nit, fekk ci moom ñaar yu bon, waaye gisuñ Yàlla nëbbu leen benn bu baax. Nit koo gis dafa ànd ak ñaar yu bon ak benn bu baax. Xam nga dañ ko njëkk a wax ne ko man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, wa yasfiku dimaa, ñaar yu bon a ngoog. Mooy benn bi mooy mer baaxut, beneen bi mooy bànneex. Maanaam topp sa bànneex, doomu aadama dañ ko moo ñaaleeg bànneex boo xam ne bakkanam moo ko koy ñulu, kooka moo koy yóbboo mu yàq suuf ci jaxasoog jongoma ju mu war a jaxasoog, ci xiir ci lekk ci alal joo xam ne lewut ko, ci wax joo xam ne bari na te benn njëriñ nekkut ca, ti yàq ab diggante ak yu mel noonu. Waaye tamit tatak mer ga gi nekk ci yow, nga xam ne bu meree rek nga gis sa bët yi maanaam buqeeku, nga gis maanaam sa siddit yi, baat yi taxaw, sa bët yi xonq cor, loola moo la yóbboo mu mel ni ngay tuur deret. Koo gis mu rey nit rek, faat moromam bakkanam rek, xel ma neexatu fa. Maanaam mer gaa taxaw, tatak mer ga ba mel ni safara buñ taxal ci kawam, mu tàngoor ba mujj def loo xam ne buy paase rek mu rëccu. Mu ne ko nag kon yow ki nga bëgg a def xalifa ci kaw suuf, gis naa ci moom ñaar yu bon. Gis naa ci moom tatak bànneex bu koy yóbboo mu yàq suuf. Dana ko yóbboo mu tëdd ak jongama ju mu war a tëdd ak, dana ko yóbboo muy lekk xalal ju ko lewut, dana ko yóbboo muy xëccoo nguur, dana ko yóbboo tamit muy wax lu mu war a wax, di ko jëf ci juróom-ñaari cër yi nga ko jox yépp. Waaye gis naa ci moom tatak mer goo xam ne bu ko roofoo rek mën naa tukkal àdduna. Yàlla ne leen ne la inni a'lamu ma la ta'lamun. Inni a'lamu ma la ta'lamun mooy xam naa ci moom benn bu baax boo xam ne bu ko toppatooxee mën naa dem ba ñaaram yu bon yi nëbbu. Loolaay lan mooy xel ma. Tax xel lu am solo la. Mu ne ko nag moo ñaale naa ko ak xel moo xam ne su ko toppee xel mi di ko kondir, xel maay dem ba effacé tatak mer ci moom ba dootul rayati kenn. Xel maay dem ba effacé tatak bànneex ci moom ba dootul yàqati suuf. Kon ndeke kenn ku ne am nga ñaar yu bon ak benn bu baax, waaye benn bu baax boobu boo ko toppee dana dem ba not ñaar yu bon yi. Boo ko sàgganee nag, ñaar yu bon yi moom bu ñu xëccoo kenn kenn rey ko, ndax ñaar a man benn. Kenn du Yàlla. Léegi nag Aadama ngoog, Yàlla bind na ko. Bi mu koy bind nag dafa yónni malaaka. Jibril la njëkk a yónni, mu dem war a tibb suuf yu wuutee ci ay ndox yu wuutee. Ba mu demee bëgg a tibb rek, suuf ne ko: maa ngi muslu Yàlla ci yow, bul tibb ku Yàlla yi bind mu nekk koo xam ne boo liggéey bu ko moyee ñi koy lakk di ma lakkaale, bàyyi ma fi. Mu yónni Mikaayil, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Mu yónni maanaam Israfil, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Asrail, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Israfil la yónni, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Ba mu yónnee Asrail la muy malakal mawti, suuf wax ko la mu wax moromam ya. Mu ne ko: man tamit muslu naa buur bu day ne Yàlla di ma yónni, la ma yónni ma fekk ko fa, di ko fa bàyyi, foog ma tibb sooy dee ak sooy dund. Ba mu ko indilee Yàlla nag, Yàlla ne ko: waaw, xanaa suuf waxu la li mu wax sa morom yi? Mu ne ko: ah kay, waaye man tamit wax naa ko lu ko sama morom yi waxut. Buur bu day ni yow doo ma yónni lu ma fekk ma ko fay bàyyi mukk. Yàlla nag ne ko: kii may bind, yow laay, su ma soxlaa rox gi yaa ma koy jëlalil. Soo koy jëli doo ko yërëm ngir ñàkk, ngir feebar, ngir njaboot. Waaye soo koy jëli tamit doo ko ragal ngir buur bu mu doon ak ñi ko ay garde corps yu koy wër ak yooya. Moo tax tamit Yàlla malakal mawti lañu boole mooy doggali suñu roox yi di ko yóbbul Yàlla ci kàttanam. Qul yatawaffaakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uun. Moo tax moom du yërëm. Bu doon yërëm nit ku ñëw takk soxna bees, njaboot gu ndaw gi wër ko, mu tabax këram yaakaar ko, mu ñëw rek jëlee ko fi, loolu lépp mu ñàkk ko, wan ko gannaaw, yërëm lu la. Bu doon yërëm du fekk jigéen guy matu, doom ja dem bay génn, mu ñëw doggale yaay ja ak doom ji yëpp boole leen yóbbu. Foofu ku am yërmande mënuloo ko def. Bu doon ragal tamit du fekk buur, tabaarakallaa, bu mel ni buuru Amérique wala buuru Angleterre wala kenn ci buur yi nekk Europe, garde corps ya mu am ak la koy wër, sécurité ba na mu mel, tabaarakallaa, mu ñëw jël bakkan ba. Kooku ku am fit, ku am maanaam fit, maanaam foofu la mën a yem. Moo tax mos nañ koo laaj ne ko: ndax mos ngaa yërëm? Mu ne: ah kay, benn yoon. Ndax mos ngaa ragal? Mu ne: benn yoon. Mos ne mos naa fekk benn jigéen buy taxan ci àll ba, mat wa dal ko.
Yàlla ne ma bëgg naa nga jëlee fi bakkanab yaay bi te bàyyi doom ji, te ci digg àll ba la. Ba doom ja daanu rek ma jël bakkanab yaay ja. Keroog de moom wax dëgg Yàlla yërëm naa ko. Ñu ne ko ndax mos ngaa ragal? Mu ne ah kay, mos naa Yàlla yebal ma benn buur bu ma war a jël, li koy garde ci ay nit ay junne junne la. Kenn ku nekk ma nga xulli bëtam ya, yore bi maanaam ngànnaayam la di xool di ngir wàllu sécurité am. Ma xam ne keroog xaw naa tiit ne ñii de buñ ma gisoo rek tey du ma doy. Yàlla nag xamal ko ne ko liir bi nga yërëmoon ngir jël bakkanab yaayam ba mooy buur bi nga tey ragal ngir di jëli bakkanam ba. Kon Yàlla rek a Yàlla. Mu bind Aadama nag ci meloom, inna Allaaha xalaqa Aadama ala suratihi, loolu la Yàlla wax ci hadiisul qudsi yu. Waaye loolu dafa bëgg a wax ne Yàllaa ko xabal melow jalaalam wa ak melow jamaalam wa. Aadama Yàlla roof na ko jikkoo Yàlla, ndax ku bëgg a nekk xalifaab Yàlla da ngaa war a yore jikkoo Yàlla. Aadama moomu nag Yàlla bind ko, jox ko juróom ñeenti pax, juróom-ñaari pax yépp ci kaw bopp la nekk, mooy nopp ya, bët ya, paxi bakkan ya, gémmiñ ga. Waaye yeneen ñaari pax yi nekk ci ronam, bii dañ ciy tuuree ndox, bii ñi ko bii maanaam leneen la ca aju. Mu jàllal bi ko nag leen lu nekk mu boole ko moom Aadama. Booba nag 60 xasaba la woon ci gudd ñaay. Ba tey sax bu ñu la waree bàmmeelam ba bàmmeel bu gudd la. Aadama bu ëllëgee tamit bu ñuy dem aljana, ñun ñëpp suñu jëmm yi noonu lay toll, 60 xasaba. Waaye suñu jëmm yu tuuti yi, rawatina africain yi, koo ci xool boo koy bamax muy bëgg a daanu, kooku bëgg a dugaloon aljana, bànnee xam ba ak mënu ko attan. Moo tax kenn ku ci nekk booy dekki ëllëg ci jëmmi Aadama ci melokaanam mu rëyaay ga noonu ngay toll, ndax nga mën a attan soxna yi, ni nga mën a attan tamit xéewali aljana yi. Waaye suñu jëmm yu tuuti yi ku ñu dugal aljana ñi seey. Kon Aadama ngoog. Léegi nag Yàlla toujours ku mu fal moo lay jox nu mu la falee. Ba mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ñi bëgg a taxaw di ko kontu ak la ñu wax, mu ne taxaw leen nag, kii ma fal dama ko utal yóbbal. Yóbbal ba nag mooy xam-xam. Ku bëgg a jiite da ngaa war a am xam-xam. Waaye ku bëgg a jiite nit ñi ci ay xat, bëgg leen a jiite ci jikko, bëgg leen a jiite ci juddu, bëgg leen a jiite ci pexe te xam-xam nekkul fa, du mujj fenn, du dem beneen fenn. Xam-xam mooy ilimaan, mooy jiite. Lu mu jiite, lu mu jiitu loola baax, lu mu wan gannaaw loola yàqu. Yàlla nag jiital na Aadama ci kaw ñu ko mag, ci kaw ñu ko ëpp luñ jaamu Yàlla, waaye nag xam-xam rek a tax. Kon nit ki bu la ëppee jaamu Yàlla, ëpp la ay xat, ëpp la juddu te nga ëpp ko xam-xam, bu ngeen dajee yaa ko war a jiite. Moo tax mu ne wa allama, xamal na laahu Yàlla Aadama, Aadama dafa asaf allahu ja. Wa allama, xamal na Yàlla Aadama, Aadama al asmaa, tur ya, kullaha yépp. Summa topp gannaaw ga aradahum, mu gaaral tur yooya alal malaakati, ci malaaka yii, daan ko wax ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha. Fa qaala, sama borom ne leen ngir yedd leen, am bi oo nii solo leen ma bi asmaa'i haawulaa'i, ci tur yi le gaay, tur yi ma desee yii, seen jëmm yi, wax leen ma ñu tudd. Oto fa woon, ordinateur am fa woon, caméra am fa woon, lépp lu ñuy soxla ci àdduna man fa woon, jëmm ja. Yàlla ne leen lii num tudd, xamuñ ko. In kuntum, dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ne mënumaa bind ku leen ëpp xam-xam, mënumaa bind ku leen gën a baax. Xaaloo, malaaka yi wàcc si ne ko subhaanaka, tudd nañ sag sell, laa ilma, déet xam, lanaa di ñu ñeexal, illa maa allamtanaa, lu dul loo ñu xamal, te li ñu xamal nag lii bokkut ci. Innaka, naka yow, anta yow la laa wax, tawkiid la, alalimu yaay aji xam mbir yépp, alxakimu yaay aji xereñe ya, ba mbir mu ne fa mu dëkk rek nga koy dugal. Kon gis nga ko ba Yàlla dessin mbooleem jëmm yu fi nekk tey ci kaw suuf, ne leen lii num tudd, lii num tudd, xamuñ ca dara. Yàlla nag door a wax Aadama ne ko nag kay xamal lii nii mu tudd. Am Aadama ne leen lii mooy ordinateur, lii lay jariñ, soo bëggee dugal site bi nangam di fii nga koy dugalee, wan leen leen. Lii mooy caméra, lii lay jariñ, lii mooy rajo, lii mooy télé, lii lay jariñ, lii maanaam mooy tabax, lii mooy lal. Loolu lépp xamuñ ci woon dara. Moo tax kon xam-xam mooy jiite. Kon Aadama ci lim daanee malaaka yi mooy xam-xamu ilmul lugati. Ci la borom xam-xam yi jëlee ne xam-xam yépp gannaaw wéetal Yàlla bi ci ëpp doole mooy xam-xamu luga. Luga mooy benn lu ne nga xam nam tudd, lii lii la, lii lii la, lii lii la, lii lii lay jariñ. Ci la leen Aadama daane. Yàlla nag ne leen ki xam mosta dañ di jiitu, te ki jiitu warul dañ mukk tamit ñi koy teral di ko màggal. Kon nag yow Aadama yaay maître bi tey, ñii say élève lañ, jàngal leen li nga xam te ñoom xamuñu ko, buñ ca bàyyee ko tamit ñoom ñi màggal la, sujjóotal la, topp la. Ndax ay maître kat, ab maître ay élève am war nañ koo màggal.
Moo taxal sama borom tafal ci nii ne yaa aadama, hee yow aadama, am bihum solol malaaka yi bi asmaayihim ci tur yi le gaa yi ma desee fii, wax leen lii mooy lan. Aadama ci la commencé: lii ay télé, lii mooy rajo, lii mooy ordinateur, lii mooy caméra, nangam ak nangam. Falama am baahum, ba nga xamee ne solo na leen ko, solo na leen bi asmaayihim ci tur yooyu yépp, sama borom xaala ne alam aqul nda waxu moon lakum ñaan leen na inni naka man alamu xam naa xayba samawaat ni fàddu ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak lépp lu fàddu ci juróom-ñaari suuf xam naa ko. Wa alamu xam naa maa tubduna li ngeen doon feeñal ci seeni wax naan atajalu fiha man yufsidu fiha wa maa ak la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taktumuna di ko nëbbu naan nañ baxi suñ borom mu bind, waaye mënta bind ci ku ñu gën a màgg. Aadama nag léegi solo na leen lépp, leen lu nekk la muy jariñ mu wax leen ko, ñi door koo xam nag. Yàlla na leen kon aadamaay seen maître li ci des mooy wàcc leen ngeen toroxlul seen maître bi, su jootal ko, màggal ko. Moo tax mu ne fàttalikul is qulnaa ba ñu waxee lil malaakati ñeel malaaka yi ne usjudoo su jootal leen yéen ñëpp li aadama ñeel aadama. Su joot ba su joot lunk la fa sa juróomi su joot ñoom ñëpp illaa iblis ndare iblis istisnaa munqati la abba moom bañ na wastakbara mu rëylu moo waral wakkaana mujj na minal kaafiriina bokku ci xéeféer yi de. Yàlla ne kon nag màggal leen seen maître bi. Sujjóot ba nag sujjóotab lunk la, mooy rek sujjóot nii ni jëkkër ni seen soxna yi di leen koy sujjóotalee. Ak na yonentu yàlla Yuusufa doomi bàyyi mi sujjóotaleen ko ba mu ne woon inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidin. Moo waral sujjóot ñaar la, dafa am lu ñu tuddee as sujjóotu luxatan, am sujjóot shar'an. Sujjóot shar'an yàlla rek moo ko xeeyoo, koo ko defal ku dul yàlla rek génn nga ci diine ji. Sujjóot shar'an nag juróom-ñaari cër a koy def, juróom-ñaari cër, juróom-ñaari cër yàlla rek lañ ko war a sujjóotal. Juróom-ñaari cër yi, jëbi mooy benn, ñaari loxo yi ne ràpp ci suuf muy ñett, bët woom yi muy juróom, ñaari cati tànk yi muy juróom-ñaar. Lii moom koo ko sujjóotal ku dul yàlla, sa sëriñ la, sa yonantu la, sa xarit la, sa jëkkër la, génn nga ci diine ji, xéeféer nga, bokkaale nga yàlla. Waaye nag beneen sujjóot boo xam ne dafa manqué juróom-ñaari cër, soo ko defalee jublu ca nit ki ku baax la, ku màgg la, borom xam-xam la, dama caa jublu ngir màggal ko li yàlla def ci moom, dara nekkut ci. Màggal ko màgg dara nekkut ci. Moo waral ñenn ñi ñuy sujjóotal nit di fóon loxo ba, moo gën a siiw ci Arabie Saoudite, nañu defal seen buur ya. Ñenn ñi di sujjóotal nit teg seen jëba ci maanaam ténk li, jëmuñ ci yàlla, jubluwuñ ci maanaam ne kii yàlla la, dañ caa jublu ne yàlla am na lu def ci moom ñu ko koy màggale. Yow nag boo xàmmeewul naan bu sujjóot rek génn nga ci diina ji, njuumte la, ndax kat malaaka yi la ñuy mën a jaamu yàlla ñoo njëkk a sujjóotal nit, waaye sujjóot ba duutoon juróom-ñaari cër, dañoo sujjóot sujjóotal lunk. Ay yonantoo yàlla di ay anbiyaaw sujjóotal nañu mursal, muy fukki doomi Yaquba ya ak benn sujjóotal nañ maanaam yonantu yàlla Yuusufa ak yaayam ak baayam. Moo tax mu ne inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidin, mais sujjóot ba sujjóotal lunk la. Waaye nag bu dul boobu boo ko defee ne muy juróom-ñaari cër yi génn nga ci diina ci. Kon nag yàlla ngoog, aadama ngoog, lii sax ci la xam-xam ak jàng juddoo. Xam nga jàng mënta am mukk lu ñeenti yëf am. Foo dégg xam-xam am fa, am na fa rek ñeenti yëf a fa ne. Xam-xam mënta am te fu ñuy jàngee amut muy école. Xam-xam mënul am lu dul maître buy jàngale am. Xam-xam mënul am lu dul ay élèves yuy jàng am. Xam-xam mënul am lu dul programme bu ñu war a jaar ba jàng am. Ñeent yi bu amee rek xam-xam judd. Ñeent yëpp nag feeñ na ci yaa aadamu ambihum. Fi nga xam ne fa la aadama nekkoon ak malaaka yi pour xamal leen tur yi, foofa mooy école ba. Aadama miñ ne yaa aadamu ambihum mooy professeur ba. Malaaka yi ñu taxawoon tamit ne laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa ñooy élèves ya. Programme bi yàlla waxoon pour ne nañ ko jàng maanaam te mooy jëmm ju ne luy turam ak li muy jariñ, loola mooy programme bi leen yàlla teg. Kon nag jàng balaa am fokk fu ñuy jàngee am, fokk ku koy jàngale am, fokk ku koy jàng am, fokk tamit maanaam kuy jàng lu am. Bu yi amee rek jàng jub. Léegi nag ñeent yi li muy jariñ mooy liñ ciy déggee, fokk waajur yi war nañoo xiir yóbbu seen doom yi ci daara yi ñuy jàng, ñooy ñuy jàngal. Waaye tamit sëriñ daara yi war nañu góorgóorlu ñuy jàngale, bañ a tamit di yalwaan loo xale yi di dundee daara yi te fekk dundaluñ leen. Ay bàyyi xale yi muy yendu ci àll bi di yalwaan, bu ngoon jotee bu amul nga dóor ko te sa yoon nekkul ci la muy jàng, ba naam 10 at te fekk du wàcc xaaj suuf, loolu baaxul. Yaa ngi lor waajuram yi la ko jox. Waaye tamit nag ndongo yi Di élèves yi war nañoo nangoo jàng, bañ di daw jàng. Daw jàng baaxul, day tardé nit. Waaye tamit nag ñiy jàngalu ak ñiy jàngale war nañoo fexe tamit ba tabax daara yi, place yi am comme ni ñu sonne ci tabax école yi. Kenn ku nekk nag ci ñii dafa am jikkooy koo yore. Kuy jàngalu ku ne yaa yore jikkooy Yàlla. Yàlla moo waxoon malaaka yi: ñëw leen ngeen jàngi, maa leen dugal ci daara pour ngeen jàngi. Su boobaa nag comme yow da ngaa nekk waajur yóbbu sa doom ci école wala ci daara muy jàng, na nga amal njariñ sëriñ daara ba koy jàngal, comme ni Yàlla amalee njariñ professeur bi mu sampal pour muy jàngale, muy Aadama. Manqué wu dara, lu mu bëgg lépp Yàlla defal na ko. Yokk na ay garaatam, def na ko muy xalifa ci kaw suuf, njëkk koo nekk. Yooyu yëpp ay garaat la, li mu nekk jàngale nga tax Yàlla def ko ko. Kon tamit yow boo yóbboo sa doom ci daara, saa yoo dajeek sëriñ daara ba rek, dugalal sa loxo ci sa poos, yëkkati lu am doole jox ko. Udxul yadaka fi jaybika taxruj baydaa. Baydaa du doy foofa, ndax loolu 100 francs la, waaye taxruj maanaam xadraa wala bi maanaam xamraa, muy 10 000 francs wala 5000 francs nga koy jox. Bi ci tegu tamit, yow miy jàngale, na nga am fulla ci li ngay jàngal ba mel ni Aadama. Ndax jàngalekat yépp dañoo yore jikkoy suñu maam Aadama, dañoo war a jàngale, bañ di daw kuur, nekk tamit di grève yi dul jeex. Boo ko defee ñi nga jàngal dañ nekk ci daara duñ xam dara. Kon na nga nangoo jàngale ba mel ni Aadama, ndax Yàlla ba ne ko yaa Aadamu ambihum rek, falammaa anba'ahum ma ci tegu. Daf ne ko jàngale rek, dafa joxe cours ba ca saasa, waaye daw grève. Waaye ñaari weer yi ñu ne élèves yi grève nañ, dañuy jàng ba dee duñ xam dara. Bi ki tegu tamit, yow miy jàng, na nga nangoo muñ dóori sëriñ daara ba, xas yaag, yedd yaag, métti daara jaag, xiif gaag, mar gaag, rafle ga, ba mel ni malaaka. Ndax kat malaaka moom du tawat xiif, du tawat mar, du tawat rafle. Waaye boo nekkee damaa nekk ci daara gi, du ma tilim, du ma xiif, du ma mar, soo moytu doo xam dara. Waaye tamit nag nañu fexe ci ñoom ñett ñi ñëpp góorgóorlu ba daara ji ñuy jàngee am muy place ba. Léegi nag da nga dégg nit ñi naan waaye école yi nangam ak nangam, ndongo yi yelwaan ci nangam yi. Dama ne fii suñu nee Afrique ci yelwaan la ñuy dund, te suñu président yelwaan tax ñu mën a yore réew mi. Moom kay yelwaan yi wuutee rek ba tax ñu naan yelwaan bi tax na nañ bàyyi daara yi. Kooku njuumte ne dañoo war a wax nañ defar daara yi te defar ni ñu yelwaanee. Ñoom dañuy dugg ay avion, ñu dugg ay 4x4, yelwaan rek. Kon tamit nag ñu yore alquran ji te lañ war a defar élèves yi defaluñ leen ko. Ñi tabaxal nañ leen, di leen fay at mu jot ay weer wu dee xaalis bu dul jeex. Amul dara lu ñu warloo ak sëriñ daara yi, du place ba, du luñ leen di jox. Ñi ci gën a ñu leen dimbal ay saako ceeb boo xam ne bu ñëwee balaa ñëwaat ay 6 mois, ñenn ñi sax faruñ ko am. Te maanaam sëriñ daara yi sax xam seen bopp, bu leen ko joxee dañuy nekk di tagg meer ba ba mu ngi soppeeku ab géwél la. Loolu tamit baaxul, nit day xam lim am. Yooyu yëpp foog ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Léegi nag Aadama ngoo nekk na xalifaab Yàlla, li ci des nag mooy fi mu war a duggee aljana. Yàlla ne ko uskun anta. Moo tax mu ne wa fàttalikul xul naa ba ñu waxee ne yaa Aadama, yow Aadama, uskun dëkkal, anta yow laa wax. Da cee bëgg a xataf li ci damir zahir, da cee bëgg a xataf maanaam ismu zahir. Na nga dëkk aljana yow wa zawjuka ak sa soxna muy Xawaa, dëkk leen aljana te aljana. Wa kulaa na ngeen bokk lekk yéen ñaar minhaa ci aljana ak lekk goo xam ne ragadan bu naat bu yaatu lay doon, xataluñ leen ci dara. Haytu situma fu leen neexee, waaye wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gi la garab. Fa takuna kon da ngeen mujj mina xaalimiina bokk ca tooñkat ya de. Waaye fa azallahuma tarxiisal na leen ashaytaanu seytaane muy Iblis. Léegi nag ba men tarxiise anha walis aljana ja bañ ko ba léegi nag bañ nekkee ba lekk garab ga, fa axrajahuma génne na leen mimma kaana ci lañ nekkee woon fii ci xéewali aljana ya. Wa qul naa ñu ne ñun Yàlla ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp ilal ardi ci suuf, yow Aadama maanaam ak Iblis ak yépp wàcc leen jëm ci suuf. Wa qul naa wa qul nahbitu wàcc leen, ba'dukum lenn ci yéen aduwwun noon lay doon li ba'din ñeel leen. Fokk da ngeen nekkante ay noon, mënuñ ci dara. Wala kum aji nekk la ñeel leen fil ardi ci suuf mustaqarrun palaasu saxuwaay wa mataaun ak palaasu yóbbal ilaa hiinin ba diir de. Léegi nag Yàlla ne Aadama dëkkal aljana yaag sa soxna. Kon nit bu bëggee jàmm fu mu dëkk rek moo soxnaam dafa war a dëkk. Waaye jëkkër ju dëkk boppam wala soxna su dëkk boppam diir ba yàgg mën naa jur musiba. Mën naa yóbboo jëkkër ja nekk ci àll ba di détaillé rek, wala soxna si nekk ci àll ba di jaay njaayam détail, te lu ñu war a jaay en gros kenn du ko détaillé. Rawatina nag moodu moodu yi nekk ci àll bi 10 at, 15 at ñi nekk bàyyi seen soxna gannaaw. Du jeex. Lii lañ ñëw fekk fa ay doom, lii lañ ñëw fekk fa doom. Ñoom nag lañ nekkee foofa Yàlla rek moo ko xam. Nit ñi tamit comme gëmuñu Yàlla, loolu mën na leen a dal. Ku fi jëloon tey sa soxna bàyyi ko fi dem jàngi, ñaari weer ñi tas soxna sa. Waaye boo demee wuti xaalis, loo fa yàgg-yàgg Maanaam ñi bàyyi la fa, kon gëmuñu Yàlla, kon lu ne foog mu dal. Uskun anta dañu waxoon Aadama mooy àqi jëkkër ci jabar. Juróom-ñaari xaraf la. Ku yor jabar foog nga yore melo uskun anta. Hamsa gi mooy wattu. Ku dëkk, ku yore soxna da nga koo war a dëkkoo, muy wattu aljimaa. Moo tax Alquran ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anni shi'tum. Siin gi mooy sukkunaa. Ku yor soxna da nga koo war a tamit, da nga koo war a maanaam dëkkoo, da nga koo war a dëkkal. Askinuhunna min haysu sakantum. Ku yor soxna da nga koo war a waddu. Moom la Alquran ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ku yor soxna da nga ko war a dundal. Moo tax Alquran li yunfiq du sa'atin min sa'atihi. Ku yor soxna da nga ko war a faj bu feebaree, waaye dee ko laahi biir, dee ko teral. Juróom-ñaar yi ku ko defal sa soxna wàccoo ko ak moom. Léegi nag moom mu war laa delloo juróom-ñaar yi safaan ba, na nangu nga dëkkoo ko. Yaa ko dëkkal bu mu génn kër gi su lu dul sa ndigal. Yaa koy reggal, na nangu nga regle ko. Yaa koy faj, na la wax liy métti. Yaa koy laahi biir, na la jox noppam. Yaa ko war a teral, na méritoo teraanga. Su ko defee tamit nag, uskun anta wa zawjukal janna fa kulaa minhaa ragadan, dégg nañ ci ne jox nañ Aadama sharia. Looloo waral lañ ko tinki bëri, lañ ko tënk néew. Aljana lépp la mu yaatu yaatu genn garab. Kon tamit boo gisee ñun li ñu Yàlla tere lu tuuti la boo ko comparé lim ñu digal. Kon su boobaa garab ga nag, ñii ne lii la, ñii ne lii la, waaye daal boo ko seetee dorog rek la, mooy lu bon rek. Garab ga mooy lu bon rek. Su ko defee tamit nag, seytaane ñëw na jax-jaxal ko ci xisa bu gudd. Nit ku nekk li nga gën a bëgg ci lañ lay nax. Dafa ñëw ne ko hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa. Doomu aadama ñaar la bëgg, mooy ñàkk a dee ak nguur gu dul ràppati. Ba mu ñëwee rek nangu loola, ci la ko jaaree ca soxnaam ba ñu xëy mu génn aljana. Yàlla ne wàcc leen, yéen ñëpp ay noon ngeen doon. Iblis di seen noon lay doon, yéen tamit am noonam ngeen doon. Yàlla nag wàccee ñii Hind, kii mu wàccee ko maanaam Isbihaan, kii mu wàccee ko Jidda. Ñi dox di wërante bu bisab Arafa, ajjuma ci la maanaam Aadama ak Hawa dajee ci bisab Arafa ba ca place ba. Kon gis nga ko, Alquran a ngoog, bàyyiwul dara. Yàlla ne nag léegi nag danaa leen yor sama yërmande, muy sharia ci kaw suuf. Su boobaa nag bu ngeen ko toppee du ngeen am benn problème. Léegi nag li ci des rek mooy dana leen jox ay baat yu ñuy war a topp ba Yàlla jéggal leen.